Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci Faram Facce, seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy tojal, faram fàcce leen ko ba yéen itam ngeen xam ana lan moo gën a fës ci bis bi. Tey jii dañuy dem ca diwaanu Diamniadio. Foofu nag gendarmerie amal na fa liggéey bu am solo, daal di nag démantelé ab réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom seen liggéey moo nekkoon songo ay këru jàmbur wala ay bërëb ngir amal fa ay sàcc yu doy waar, waaye tamit nag ànd kook yor la nga xamante ni moom moo di ay ngànnaay. Loolu nag ñi ko amal rek ñoom ñoo di waa brigade mixte bu gendarmerie bu Diamniadio, ñoom ñoo teg loxo samba bu yooyu. Jamono bi nag may wax ak yéen mbokk yi, gën gaa gàtt rek 10 nit jàpp nañ leen gannaaw ab enquête bu yaatu, gannaaw ab enquête bu sérieuse, gannaaw ab enquête bu nga xamante ni daal fexe nañu ba bañ a bàyyi benn trace pour ret jàpp defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal xañ nañu nelaw ña nga xamante ni ñoo dëkk fii ci biir réew mi. Ndax donte ñooñu ca Diamniadio lañ ko defee nag, am na sax yenn saa ñu doon génn Diamniadio dem ci yeneen dëkk dëkkaat amal fa ay intervention yu garaaw ngir yóbbu fa alal doomu aadama yi. Li gën a siiw nag moo di daal ab cambriolage bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci cité Port 3 nekk ci diwaanu Diamniadio. Mbir mi nag nee nañu bi ñu bàyyee xel daal ab opération bu nga xamante ni nag ñoom samba boy yi ñu ngi ko doon amal 16 jàpp 24 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag lañu ciblé benn kër. Kër gi nag nee nañu mi ngi nekk foofee nekk cité Port 3. Xam nga nag yenn saay ñoom samba boy yi bu ñuy opéré fenn dañuy xool ba xam bu ñu fa duggee dinañ fa am dara lu mel ni xaalis, lu mel ni jumtukaay, lu mel ni alal ak bépp xeet bu nga xamante ni daal tey jii kat ñoom bu ñu demee amal fa ab itam nag descente daal dinañ fa mën a jëlee dara lu leen amal njëriñ. Loolu nag moo waral ñoom samba boy yi daal bu ñu duggee ci ab kër googu daal gaañ nañ fa sax ay nit ci ay ngànnaay yu nga xamante ni yoroon nañ ko. Waaye tamit ci kër googu noonu nga xamante ni fa lañu mujjee def seenub ñaawteef boobee daal liñ fa yóbbu ci koppar mat na million bu teg 100 000, maanaam su ma la ko doon tekkil ci langue tubaab moo di 1 million 500 francs CFA. Loolu lañ fa daal di yóbbu. Loolu nag bi mu amee ña nga xamante ni ñoo di takk der yi, rawatina sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu adjudant chef Alassane Tounkara, ñoom nag gannaaw bu ñu yoree ab plainte bu nga xamante ni daal dañ koo déposé ci ñoom di leen xamal ni que nag am na ay nit yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi ci diwaanu Diamniadio, lenn rek la ñuy def moo di xaar ba guddi yor seenum ngànnaay, yor seenum ndaamaar, ciblé benn kër dugg fa. Plainte boobu nag lañu daal di déposé ca brigade bu Diamniadio. Ci noonu nag ñoom waa gendarmerie bu Diamniadio nag biñ ko jotee ci nag lañu commencé xuusandi daal di ibbi ab l'enquête bu yaato yaatu ngir xool ana nan la ñuy maîtriser gang bi nga xamante ni daal seenub liggéey mi ngi commencé ëpp loxo, rawatina ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Ci noonu ñoom ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie nag bàyyiwuñu benn piste, seeni ay ndaw wàcc sur le terrain di def ay enquête, di am ay jumtukaay yuñ jëfandikoo ngir ret mën a am trace ci nit yooyee nga xamante ni daal yenn saa yi dañuy dugg ci kër jàmbur yi di attaqué wu di fa nangu seen alal. Ci noonu nag ca benn piste bu nga xamante ni daal jëloon nañ ko ñoom takk der yi daal ñu identifier benn kër bu nga xamante ni nag foofu këru suspect la, ndax ci 500 mètres ci zone bi nga xamante ni fa la cambriolage bi am daal xamal nañ takk der yi kat am na kër gu nga xamante ni dafa tëju te daal ña fa nekk dañoo xaw a maanaam nekk ay nit yu xaw a ñàng, ay nit yu xaw a doy waar. Guddi bu guddi la ñuy génn, bu ñuy dugaat itam nag day fekk boobu nit ñi yeewooguñu, mais bëccëg kenn du leen gis. Loolu nag la attention yépp nag dal di tourner ca bërëb boobu nga xamante ni nag yenn saay amaana seen xel du leen nax ñoom takk der yi. Ci noonu nag la gendarmerie daal di itam nag déployer ab surveillance bu am solo ci alentour yi nga xamante ni ñoom ñoo di bërëb boobee ne. Ci noonu ñu dem nag ba mu wóor leen ni que nag effectivement li ngeen wax daal bu ñu duggee ci biir amaana mën nañoo gis ni que kat li ñu njort loolu moo am, moo di samba boy yooyu ñoo nekk ci kër gi. Mbokk yi ci noonu Ci surveillance boobu moo waral nag ab descente daal di am guddib aljuma yemoo woon ak 25 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag la gendarmerie daal di itam nag déclenché suba teel foofee ne ca kër ga. Biñ fa duggee nag mbokk yi, ñu fekk fa rek gën gaa gàtt 10 nit yu nga xamante ni daal nag ñooñee ne dañoo jàpp ni que dañoo bokk ci réseau criminel boobu. Loolu nag moo waral daal biñ leen jàppee ci saa si rek nag gendarmerie ibbiwaat beneen itam dossier ci mbir mi, ndax ñoom 10 nit ñooñu liñ leen di toppee ci ay chef d'accusation bari na loolu. Bokk na ci association de malfaiteurs caractérisant l'existence d'un groupe organisé dans un but criminel, maanaam kuréel la bu nga xamante ne li ko tax a jóg rek moo di def ay ñaawteef. Te nag ñoom nag ci ñaawteef yooyu sax dem sax ba ci itam andi ay jéey yu garaaw. Loolu bokk na ci charge yu nga xamante ni wala chef d'accusation yu nga xamante ni ñoo ngi leen koy toppee. Beneen bi itam moo di vol en réunion commis de nuit aggravant considérablement la qualification pénale du délit, maanaam daal ñoom seen sàcc boobu guddi lañ ko doon itam nag prévoir. Loolu nag daal di nag itam nag gën a dolleeku daal ci yenn itam nag délit yi nga xamante ni yoon def ko tere ci wàllum sàcc ak yi ni mel. Waaye tamit menace de violence sur des particuliers révélant la dimension intimidante de leur activité, maanaam daal ñoom daal bu ñuy itam ñëwee sax ci kër dañ lay menacer, boole ci yeneen xoqatal yu nga xamante ni daal dina tax tey jii kat loolee li ñu bëgg dafay yomb ci ñoom. Waaye tamit mise en danger de la vie d'autrui, loolu itam daal dem sax bay itam nag lor dundub doomu aadama ci seen itam nag liggéey yooyee nga xamante ni dañ koy amal mu di sàcc ak yi ni mel. Mbokk yi nag loolu moo waral ci organisation boobu nga xamante ni daal ñoom def ko ñaawteef yooyu amal nañ ko ci ñoom daal fekk itam ci ñoom ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni gannaaw gendarmerie bi mu leen tegee loxo amal na ko. Bokk na ci daal 8 téléphone portable yu nga xamante ni nag seen ay marque bokkul, loolu dañ ko daal di itam sàccoon ci yeneeni kër. Waaye tamit ay jumtukaay yu nga xamante ni yenn saay ñoom dañ ko doon itam jéem a utiliser, mu di ay paaka, ñetti paaka fekk nañ ko ci ñoom, benn tournevis ak benn pince. Xëy na nag loolu buñ duggee ci kër jàmbur yi la ñuy jéem a xool nu ñuy def ba daal di koy itam nag mbokk yi am. Waaye tamit mbokk yi ay butéelu sàngara fekk nañ ko dem nag ci bërëb bu nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooñu di defkatu ñaawteef yi dañ koy daal di amal. Waaye daal mbokk yi lu ci mënti am, saisie bii nga xamante ni tey jii kat gendarmerie def na ko, li muy wund rek moo di daal ña nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca gox goxaat yooyu lu mel ne ay jëm ñaajo ak yu ni mel daal. May ñu jàmm, may ñu salaam askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofu mbokk yi. Waaye daal lu ci mënti am nag jàpp nañ ko nag jamono bi ñoom 10 nit ñi jàpp nañ leen. Loolu nag fas yéene itam nag delleeku rek ci itam yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, lu mel noonu xaw cee nduru. Ndax récemment ci diwaanu Thiès kaay ñu ngi ki doon itam nag àddu daal ab gang bu xaw mel noonu ñëw dugg ci ab kër, jël fa ay itam nag jël fa ay xaalis bu bëree bëri, 7 million. Loolu mu ngi xewoon ci quartier R100 bu Thiès. Waaye tamit itam ca diwaanu Tivaouane tamit benn usine bu nga xamante ni mu ngi foofu attaqué woon nañ ko, samba boy yu mel noonu. Waaye tamit ca kër Massamba Gueye Thiès attaqué woon nañ ko. Ndax nag léegi maanaam gang bii nii moom moo ko def. Waaye daal lu ci mën ci am nag tey jii gendarmerie ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def, dinañ dem daal ba leeral la nga xamante ni moom moo di maanaam ñaawteef yooyu, est-ce que même gang bi moo ko def am déet. Waaye daal mbokk yi jàpp leen ko nag jamono bii daal 10 defkatu ñaawteef jàpp nañ leen ci diwaanu Diamniadio. Ñi leen jàpp nag ñoom ñoo di waa brigade mixte bu Diamniadio, gannaaw daal ay xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko ci ay samba boy yu nga xamante ni guddi la ñuy génn bala ñu ñëwaat fekk nit ñi itam nag yeewaguñu. Boobu nag fekk nañ ñoom planifié nañ seen ay ñaawteef ba attaqué benn kër. Yenn saa yi mën nañ dugg ci kër jël fa million ak lu teg. Yenn saa yi ñu dugg ci kër jël fa itam daal ay jumtukaay yu nga xamante ne ëllëg ci biir mën nañ koo jaay. Loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ne tey jii mbokk yi gendarmerie bu Diamniadio Def na ci liggéey bu am solo. Di leen félicité bu baax a baax mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi ci digg bëccëg bi. Di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf.